Saar wii nuy dugg mooy saaru madani. Dana ci feeñit ci mawaadi yi. Mawduu saaru Madina yomb naa xam, wuute naag mawduu saaru Makka. Wax ya rek, fa wax yey jëm rek, ca ngay xame ni kii saaru Madina la. Saxal du yittewoo qawaa'idu tawxiid rek rek, ndax yooyu fekk na saari Makka yi loolu la indi, la dikke woon. Kon yeneen lay jub, tashriicaat yi, yoonal yi, dégg nga, attey diine yi mu di ko xamle moo ëpp ci saari Madina. Surtout saar wi nag lu jëm ci attey jigéen ñoom ak seenu nekk na kër, kooku moom saar wi sore na ci lool. Suratul Ahzaab bi mu tudde ko benn baat boo xam ne dafa dikk ci saar wi. Lahzaab jamu xisbin, mooy ay parti yéefar yi complot woon pour dal ci kaw yonent bi ci Madina, ba mu siiwoo bis ba ñu di ko wax yowmul ahzaabi. Quraysh ak yeneen qabaa'il yi ñu àndal ak yahudi Madina ak ay kuréel, ay parti parti dajaloo nekk benn mbooloo complot. Kooku moom lañ ci bëgg a wax. Nee na wii saar nag làmboona tagg yonen, tagg itam saxaabaam yu dëggu yi ci seen diine, boole indi na itam ñaawal na mbirum munaafiq yi, ci ŋàññ na leen. Nee na saar wi nag tollu woon na saaru Baqara. Nee na ayatu rajmi masoon na ci dikk: alcheikhu wa cheikhu ida zanaya farjumuhuma albattata nakaala min Allahi wallahu alimun hakim. Nee na Yàlla def ci nasx nag, mooy am lu ñu génnee ci sharia ak lu ñu fa atte yu ñu bàyyi, dégg nga, léeg-léeg muy lu ñu waroon jàng ñu bàyyi njàng ga, atte ba des fa, wala niki lii tey cheikh wa cheikh, kooku at jàng mi di nekkatul waaye atte bi des na fi, rajmul muhsan. Am na loo xam ni njàng ma des na fa waaye atte ba la ñu dindi. Am na yu ñu dindi yëpp. Yàlla desal na ca lu toll na suuratul Ahzaab ci gannaaw nasx, nee na tolloon na ni Baqara. Ittaqillaha, continuel ci ragal Yàlla gi nga nekke. Ma ngi mel na yow fekk kuy lekk nga naan ko lekkal, lekkal, maanaam continuel, bul bàyyi. Yonent mu ngi woon ci ragal Yàlla, kon suñu ko ne ittaqillaha, maanaam continuer ci rek moo am njëriñ. Wala tuti, te bul topp alkaafirina, yéefar yi, wal munafiqina, ak munafiq yi, bu leen topp ci lenn lu wuuteeg sa diine. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, kaana, nekk na naka jekk, aliman, di xam li am la jiitu amam la ko xam, xakiman, di ko xerañ ci li muy def, du ca juum. Wattabi, toppal, ma yuxa ilayka, li ñu la waxyu, min rabbika, muy lu jóge fi sa borom, te mooy alquran ji. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, kaana, nekk naka jekk, xabiiran, di ko xam, bi ma yaamaluuna, ci li ñuy def. Am na jàng bi ma taamaluuna ci sunu njàngin. Wa tawakkal ala Allahi, na nga jàpp ci Yàlla, sukkandikul ci Yàlla rek ci sa mbir yépp. Wa kafa billahi wakilan, Yàlla doy na torop ku dee si wakil say mbir, ku la mën a wattu sa xeet nag. Loolu it ñoo la ci topp rek, Yàlla doy na leen wakiil. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Dañu daan wax kenn ci yéefar yi moo ni woon moom am na ñaari xol yoo xam ne benn xol bu ci ne mën na caa xame lu ëpp li Muhammad di mën a xam ci xelam. Yàlla ni ko maa jaala Allahu li rajulin, Yàlla musta defal benn waay, min qalbayni, ñaari xol, fii jawfihi, ci benn biiram bi. Wa maa jaala, deful woon, aswaajakum, seen jabar yi, laa i ñi nga xam ni tudaahiroona, da ngeen leen di zihaar, di ko wax ni yaag sama ndey laa yemale, min hunna, ci ñoom, ñooñu Yàlla defu leen ummahaatikum, ñu di seeni yaay. Kon ku ni jabaram yaag sama ndey laa yemale, taxut jabar ja yem ak sa ndey, du sa ndey. Wax la ju ñaaw joo xam ne Yàlla teg na ca kafaara, ñu ne ko kafaaratu zihaar, waaye dégg nga, taxut aw fen la. Innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa zuuran, wax na ko ci suuratu Mujaadala. Nee na Yàlla deful seen jabar yooyu ñuy zihaar, defu ko ni moo di seen yaay de. Kenn dafa naan anti alayya ka zahri ummi. Loolu nag tàng bu jëkk da daan doon ak tàqalikoo diggante góor ga ak jabar. Bi lislaam dikkee la biral lu ci war ni loolu warul, warul lu tàqalikoo, dafa waral rek kafaara. Wa maa jaala, deful adiyaakum, seen adiya Ñi ngeen di woote ni diw doomoo naa ko def ko sa doom, ni ñu daan waxe ni ki yonent bi tabanni woon Zayd ibnu Xaarisata ba ñu daan ko wax Zayd ibnu Muhammad. Gannaaw gi la ko Alquran dindi ni leen nag maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum, du bàyyu kenn ci yéen, walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Da'iyu man yudaa li gayri abihi ibnan la, mooy ku ñu ni diw doomu diw di ko wax nii daan waxe Zayd ibnu Xaaris, Zayd ibnu Muhammad. Léegi nag loolu ca bu jëkk dafa doonoon lu fi arab fekk loo xam ni ndonante la woon, lu ñu mujjoon saxal def ko askanu dëgg woo xam ni dégg nga. Omar ibnu Xataab ne Zayd ibnu Muhammad rek lan ko daan woo ba laay ji wàcc tere ko ni na ngeen leen di wooye seen turi bàyyi. Wa maa jaala deful adiyaakum seen ñi ngeen di woote njureel, defu leen abnaakum ñu di seeni doom dëgg-dëgg. Zalikum loolu qawlukum bi afwaahikum, seen waxa ci seen gémmiñ rek. Dégg nga, maanaa yahud wal munafiqin ñoo waxoon lamma tazawaja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam Zeynaba bint Jahsh, fekk na Zayd ibnu Xaarisata moomu nga xam ne ku yonent moomoon la te goreel ko, daal di ko tudde doomam, ñu def li ñuy wax tabanni li arab daan def, ba mu mayoon ko itam doomu bàjjanam Zeynabu bint Jahsh, bàjjanam Safiyatu bint Abdul Muttalib moo ko jur, mu mayoon ko mbaayalam boobu di Zayd. Dégg nga, Zeynabu nag xaw a diis ci moom daal, xeeb na ko te sañu la xët kàddu yonen, mu nekk ak moom waaye daal mënu la jubóog moom. Zayd daal léeg-léeg mu ni yonen dama ko bëgg a bàyyi, mu ni ko amsik alayka zawjaka wattaqillah, téyel sa jabar rek te ragal Yàlla te muñ. Di ko def ba mujj daal mënatul dem, mu bàyyi baatam. Fekk yonent it xamoon na ni doomu bàjjanam bii taqoog moom di mbokku ñàccam, mu jël may ko ab jaam bu ñu bàyyi Yàlla. Loolu doon niroo mel ni ki dara jaam la saboté te jubluwu ci loolu. Dégg nga, jekki ba yàgg teguñu ca lu dul mba Yàlla ba faf ko fase nag boole ca. Loolu lépp yan ko ko dana jafe, moo taxoon mu bañ Seyd wàcc ko nee ñoo, ndax xam na ni bu ko Seyd wàccee du ko bàyyi muy taxawaalu noonu. Gannaaw loolu sabotage bu rëy la ci askan wu tol noonu, waxuma laa kooka ki ñëw doon xeeb faf la wàcc. Kooku yonent xam ni su ko dencee danañu wax naan dafa denc jabaru doomam, ndax loolu arab doom la ko daan jàppe. Yàlla nag bi mu namee dindi sunnas jaahiliya soosu, boobu la ko xewal ci yonen, ndax moom su ca génnee ñëpp mujj ca génn. Yow di wax ba mu takkee Zeynabu ci gannaaw Zayd, ñu naan tazawaja Muhammad imraata ibni, dégg nga, dafa takk jabari doomam, di ko dox di wax. Yàlla fenloo leen ni leen defuma seen adiyaa yi ñu di ay doom. Wallahu yaqulu alxaq, Yàlla moo loolu seen wax la ci seen gimiñ yéen yahuud ak munaafiq. Wallahu yaqulu alxaq, Yàlla mooy wax dëgg. Wa huwa moom yahdi sabil, mooy gindee jëme ci yoonu dëgg. Dégg nga, waaye uduuhum, na ngeen leen wooye moom doom yooyu, li abaihim, seen turu baay, ngeen naan Zayd ibnu Xaarisata. Booba la ñu door wax Zayd ibnu Xaarisata. Omar nee na musunu ko Zayd ibnu Muhammad rek lan daan wax, bi lii wàccee lañu. Huwa moom loolu wooye leen seen turi baay, aqsatu moo gën a maandu indallahi fa Yàlla. Léegi nag ci ki nga xam na baayam tudd, fa in lam taalamu abaahum, su ngeen xamul nan seen turi baay ya leen jur nan la, ba tey fa ixwaanukum fi diini, seen mbokki diini la, mën nga ko ni yaa axi, yaa axil muslim. Wa mawaalikum, te seeni mawlaa lañu, seeni doom baay tax lañu. Walaysa alaykum junaaxun, amu leen benn bàkkaar waru leen fii ma axtaatum bihi, ci la ngeen ca juum gannaaw tere bi, naan Sayd ibnu Muhammad, fekk da ngeen a juum rek waaye bëggatu leen koo wax la ngeen ci juum. Walakin li mu leen tere ma taammadat qulubukum, loo xam ne seeni xol a ko tey. Dégg nga, gannaaw bi ñu ko teree li nga xam ne yéen a ko tey di ko wax rek, loolu la leen tere. Wa kaana allahu, Yàlla nekk na xafuuran di jéggalekat, dégg nga, ci li nga xam ni waxoon ngeen ko te tere gu ñu ko, rahiman di ku leen yërëm. Annabiyu, yonent bi, awlaa moo gën yell bil muminina, ci ñi nga xam ne ay jullit lañu, moo leen gën yell min anfusihim, ci seen bopp. War na leen a sañal lu ñu sañalul seen bopp. Loolu dara féetewu ko kaw. Nit ku Yàlla taxawal seedeel ko waxal ko ni yell moo gën a yell jullit ñi ci seen bopp. Maanaam la mu leen war a sañal daan ñoom waruñu ko sañal sax seen bopp.
Wa azwaajuhu, soxnay yonent beet, ummahatuhum, comme seeni yaay la. Looloo dara féetewu ko kaw. Genn nit gu Yàlla naan soxna bu mu denc jullit ñëpp yaay lañ, seen yaay ni seen yaay la rek, ci ni ñu ko war a ormaaleeg ni mu araame ñuy sëy ak moom ëllëg. Wa ulul arxaami, borom mbokk jege ñaale yi nag, baaduhum, ñenn ci ñoom, awlaa, moo gën yell, bi baadin, ci ñenn ci wàllu dono, fi kitaabillahi, ci téere Yàlla. Kon da yi ak axlaaf yi ñu daan woote di ca donnante te du askanu mbokk, te lislaam dindi ko, léegi ñii mbokk jege ñaale ñoo gën a yelloon te donn. Laay jooju moo dindi, moo yàq sunnas donal adiya yi ak axlaaf yi. Loolu moo gën a yell fi kitaabillahi, ci téere Yàlla ba. Dégg nga, ulul arham min al muminina wal muhajirina fi l irs, fi kitaabillahi min al wal muhajirina, ay min al irsi bil imaani wal hijra. Maanaam bokki jegeñaale ci askan ñoo gën a yelloo doon, moo gën a yelloo doon goo xam ni imaan ak hijra ca la aju. Kaana awwal al islaam, nga xam ni koo bokkal nga bokk ak moom gàddaay ga daan doonante, loolu nag dañ. Ulul arham moo gën a yell min al muminina wal muhajirin. Illa an tafalu, lu dul su fekkee da ngeen a def maarufan, jëf ju rafet, ila awliyaikum, ci seeni ñu ngeen méngool, nga xam ne la ngeen leen jox ci alal wasiya la boo xam ni yow yaa ni su ma dee moog nañu ma ci mayal sama diw, sama xarit ba nangam, loolu dootu doona wasiya la, te it du jàll sudus. Kon loolu moom dagan na. Kaana, nekk na, dalika, loolu, mastuuran, di lu ñu bind, dégg nga, fil kitaabi, ci téere ba, lawxul mahfuuz. Wa id axadnaa min annabiyina misaaqahum, tuddal ba nu jàppee kóllëre yonent yi, min annabiyina, ba nu jàppee ci ambiyaaw yi, misaaqahum, seen kóllëre, mooy ba ñu leen génnee fi sulbi aadama ka zarri yawma alastu bi rabbikum qaalu bala, loola la woon. Wa minka, ak ba nu jàppee kóllëre ci yow, wa min nooxin, ak ci noox, wa Muusa wa Isa bni Maryam. Kóllëre ga mooy jaamu Yàlla moom dong, te woote jëme ci jaamu Yàlla moom dong. Ñooñu, minka wa min nuuxin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa, ñooñu ñooy ulul azmi min ar rusul, ñooy ambiyaa yi gën di xaas ci màggaayu daraja fa Yàlla. Wa axadna minhum mithaqan galizan, nu jàpp ci ñoom kóllëre gu dëgër gu te mooy matal li nga xam ni Yàlla yan na leen ko. Li yasala saadiqina, ndax Yàlla dafay laaj ñu dëgguña, dana leen laaj an sidqihim, ci seen dëggu ci jotal gi yooyu yóbbante Yàlla boobu, tabkiidan lil kafirin. Dégg nga, dana leen laaj xanaa ndax jotal leen ngoon gaañi sama yóbbante. Xam na ni jotal nañu ko, waaye pour bëgg gën a yey yéefar yi moo tax. Wa adda lahu lil kaafirina, pareel na kaafir yi azaban aliman, mbugal mu metti mu leen di mettital, te mooy mbugalu safara. Ayuha alladina amanu udkuru, fàttaliku leen nicmatallahi aleykum, xéewalu Yàlla gamu leen defal, xéewalu Yàlla gamu leen defal yawmul ahzaab nag. Sa yu rëy yu gudd la am, nettali yu rëy. Is jaatkum, ba leen dikkalee, junoodun, ay lël yu bare bare, minal kuf mutaxazibuuna ayaama xafril xandaq, mooy bis ba ñuy gas kàmb gi ñu doon wërale dëkk ba ngir bëgg koo xaare yéefar. Fa arsalnaa, nu yebal, alayhim, ci ñoom, riixan, aw ngelaw bu sedd, wa junoodan, ak ay leli malaayika yoo xam ne lam tarawha, mënuñu koo gis. Ñu tiital leen, dàq leen, nañu bare woon ba nga xam ni jullit ñi mënatuñu woon xam lu ñuy def ci àddina. La ca mujj ñooy tiit moom ngelaw loolu ci lëndëmu guddi googu, ngelaw lu sedd ak mel ni calmeer loo xam ne xamuñu fu mu jëm ci guddi gi, te gisuñu lu ñuy def, ñu tiit ba noonu la ñu àndandoo daw wacci dëkk ba, xare ba yam foofu. Wa kaana allahu bima taamaluuna basiran, Yàlla ku xam la li ñuy def te dana leen ko fay. Ni ñu dajalee ay complot ci kaw jullit. Is jaa'ukum, ba ñu leen di dikkal, min fawqihim, jóge ci seen kaw, wa min asfala minkum, ak fu leen gën suufe, maanaa ca montagne ba leen sëpp, xur wa leen gën suufe, fu ne ñu jaar fa. Min al mashriq wal maghrib, penku ak soow. Wa is zaaxatil absaaru, ba nga xamee ni bët yi jeng na ngir jàq, ku ne xooloolu dul sam noon. Wa balaxat, jot, alqulubu, xol yi, alxanaajira, pottax.
Nit bu tiitee day mel na xol bi dafa fugg jëm kaw, tafu ci buntu dënn bi baat. Loolu mooy tax day dem ba bu bëggee wax du mën a wax. Wa tazunnuuna, ngeen di jortu, azzunuuna, xeeti njort, billaahi, ci Yàlla, njort yoo xam ni, dégg nga, wuute na ak la leen Yàlla digoon ndax jàqare. Hunaalika, foofa, ubtuliyal muminoon, foofa la ñu nattoo ñu gëm ñi Yàlla, dégg nga, ngir ku sellal ngëm feeñ, ku sellalul feeñ. Wa zulziloo, ñu yëngal leen, silsaalan shadidan, yëngal bu tara tara tar ci tiit mu méttee méttee métte, dana ko wasaf léegi. Te loolu ci la. Wa balagatil qulubu alxanaajira wa tazunnuuna billahi zunun. Wa id yaqulu, tuddal bay wax, almunafiquun ca tiitu xandaq boobu, walladina fi qulubi marad, ak ñi nga xam ne dañoo am feebar ci seen xol, mooy ictiqaad bu doon. Maa waadana allahu wa rasuluhu, Yàlla ak yonentam daalu ñu nu illaa xururan, lu dul ay niin, ay caaxaan, ay niin rek la. Qaala taifatun, ba nga xamee ni am na groupe ci ñoom munaafiq ya, ba muy wax ba ca am mbooloo ci ñoom ñuy wax: yaa ahla Yasrib, yéen waa dëkk bii di Madina. Yasrib moo doon turam ca la jëkk ba ñu ko tudde ak Madinatu Rasul. Laa muqaama lakum, amu leen benn ak sax gu ngeen mën a sax, maanaam laa iqaamata wala makaanata, amu leen fu ngeen mën a taxaw. Farji'u, kon dellu leen ca seeni kër ca Madina. Fekk dañoo génnoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak ci doj wu ñuy wax Sal'a, doj wu ne ci bitti Madina, pour xeex foofa. Munaafiq yi naan: dellu leen, amu leen fi fu ngeen mën a taxaw. Wa yastaadinu, tey diisoo, fariqu minhum, ab groupe ci ñoom ñuy diisoo ak annabi, yonent, bëgg mu may leen ndigal ñu dellu. Ñooña di lay lay caaxaan, yaquluuna, ñu naan ko: soonu mayoon nu dellu, ndax inna buyuutanaa, wër na ni sunu néeg ya, sunu kër ya, awratun, maanaa awra la. Awra mooy loo xam ne aajo woon na fermé bu dëgër te fermé wuñu ko, ay xayru xasinatin yuxsa alayha, maanaa daal tëjuwul bu baax, ragal nañu daal ku fa jaar man fa yàq. Lay caaxaan. Yàlla ne: wa maa hiya bi awratin, néeg ya néewul awra de. In yuridoona illa firaaran, nammuñu lu dul ak daw. In yuridoona, nekkuñu di bëgg bëgg, illa firaaran, lu dul daw xare, waaye la ñuy wax du dëgg. Walaw duxilat alayhim min aqtaariha, suñu duggoon ci ñoom, min aqtaariha, ci goxi Madina, boor ya, bu ñu leen fa, bu fa aw gaay duggoon fekk leen fa, summa su'ilul fitnata, topp ñu sant leen fitna, te mooy bokkaale, woo leen ci diine bokkaale, la atawhaa, ñu dikkal ko ngir seen nifaaq ak seen ñàkk gëm-gëm bu wér. Suñu leen laajoon ak kufr, ñu nangu koo jox, maanaam bu ñu leen woowoon pour dugal leen ci shirk, ñu nangu caa dugg. Mooy summa su'ilul fitnata, topp ñu laaj leen, sant leen fitna, te mooy shirk, la atawhaa, ñu joxe ko, maanaam ñu dem ca, ñu def ko. Am na la aatawhaa ci njàngin, mooy ñu joxe ko, la atawhaa njàngin la, kon ñu def ko. Wa ma talabbasu biha, te duñ ca taxawaalantut, illaa yasiran, lu dul lu tuut, duñu ni jàng te daluñu cay wuy ji. Wala qad kaanoo, te kat nekkoon nañu, ahadullaha, daalante woon ak Yàlla, min qabl, ci bu jëkk, ni laa yuwalluuna al adbaara, duñu méngale noon seen gannaaw mukk, duñu dawal benn noon ci jihaad. Wa kaana, te nekk na, ahdullahi, kóllëreg Yàlla kat, masuulan, di lu ñu laaj, ni nañ ko matal, awfu bil uqud, te ñoom daalante woon nañu ak Yàlla ni duñu dawal noon ci jihaad, dañuy xeex rek ba bañuy dee. Qul, waxal ni lan yanfaakumul firaaru, daw moom du leen jariñ. In farartum min al mawti aw al qatli, su ngeen dee daw dee deewu tabi'i, du tee ngeen dee, awil qatli, wala ngeen di dee daw ku leen rey ci xare, du tee ku ci repp ñu rey ko. Wa idan, kon su ngeen dawee ba defe ni raw ngeen it, laa tumatta'uuna, deefu leen xéewal ci àddina gannaaw seen daw, illaa qalilan, lu dul tàng bu tuut, mooy li des ci seeni fan rek, te luy jeex yàggul, luy jeex tuut la, te fan yi day jeex. Kon jarul daw di perte sa aljanna. Qul, waxal ni man za alladi, kan mooy koo xam ni, yaasimukum min Allahi, mën na leen a musal ci Yàlla bu leen naree bugal, in araada bikum suu'an, su bëggee ci yéen lu bonte mooy alkande wala ndaqeel ci xare, aw araada bikum rahmatan, wala su nammee ci yéen yërmande aw yu. Ana kan Moo leen cay musal. Wala yajidoona, duñu am waliyan ku ñu méngoo, wala nasiran, du jegeeni ku leen di jañal lor, min doonillaahi, ku dul Yàlla. Kon Yàlla moo mat a wuti. Qad yaalamu llahu, Yàlla xam na bu bir, almuawiqiina, ñay gàllankoore, minkum, ci yéen, buñ gisee ku bëgg a dem fi sabilillahi ñu di ko gàllankoor, di ko tere. Wal qaa'iliina li ixwaanihim, xam na it ñay wax seeni mbokk naan leen halumma ilayna, ñëw leen fii ci nun, nekk ci li nu nekk, ànd ak nun. Wala ya'tuuna al ba'sa, te ñooñu duñu dikkal xeex, illa qalilan, lu dul lu tuuti bañ cay dem ngis ta lay tax, waaye bu ñu mënee daw rek daw nañ. Ashihatan aleykum, ñu nay ci yéen lañu, duñu leen àttana dimbali lu mu yàgg-yàgg. Ashiha jamu shaxiix, ku nay. Fa ida jaa alxawfu, su fekkee ni tiit mi ñëw na, ni ki xeex bu mel na bisu Xandaq, raaytahum, nga gis leen munaafiq yooyu, yanzuruuna ilayka, ñu ngi xool jëm ci yow, tadooru ayunuhum, seen bët yi wëndeeluy wërëx wërëxi, xooleb ragal, kalladi yuxsha alayhi min al mawti, comme koo xam ni ki xooleb koo xam ni dañu koo jëmale sukuraatu dee dafa agsi ci moom. Fa ida zahaba al xawfu, su tiit ma dañee nag, te nit ñi xeex ba ñu doon xeex ñu gañ ci ay wërsëgi ganiima, salaquukum, su ko defee ñu lor leen, bi alsinatin, ci ay lamiñ, xidaadin, yu ñaw, lu ñu mën ci wax ju ñaw ju ñàng ñu di leen ko wax. Ashihatan alal xayr, ñu nay ci alal lañu, ganiima bi moom la ñuy wut, wut wu ñàkk sago. Ulaayika, ñooñu nga xam ni bu tiit dikkee ñu defee ni dootu dem di saalit de, bu tiit ma demee nag lu doon lamiñ ñu jëme ko ci yéen, da ngeen a bëgg a jël xanima bi waccinu. Ñooñu ñu nay lañu ci alal. Ulaayika lam yuminu, ñooñu gëmuñu. Fa ahbata allahu amalahum, moo tax Yàlla yàq na seeni jëf, duñu ko fekkal yool ëllëg. Wa kaana dalika, nekk na loolu nga xam ne moo di yàq jëfu ab jaam, nekk na yasiran, lu yomb, alallahi, ci Yàlla, ci ka nga xam ni yelloo na ko. Yaxsabuuna al ahzaaba lam yazhabu, ñoom toujours ñu ngi jortu ni ahzaab, parti yéefar yu complot woon yooyu, ñu ngi defee ni lam yazhabu, demuñu, delluwuñu Màkka, ndi tiit mu tar rek. Dem nañu ba ñi gëm Yàlla seen fit dal na, seen xel dal na, ñoom ñuy féer-féeri rek, gëmewuñu ko, defe nañu ni rek ba tey demaguñu. Wa in yaati al ahzaabu, su fekkoon laxzaab yi ñëw nañu beneen yoon, yawaddoo, ñu doon mébét kon ñoom ñi, law annahum, su fekkoon ñoom baadoona, ñu doon ñu dëkke kaw ga, dëkke àll, fil araabi, nekk ci arab bi àll yi, nga xam ni duñu bokk ci guerre. Mébétoon nañu doon nitu kaw gu àll goo xam ni lu dul sàmm juram du ko def, waaye bu guerre dikkee mu mucc ca. Kon loolu la ñuy mébét. Yasaluuna an baa'ikum, nga xam ni dañuy nekk ci àll ba, yasaluuna, ñuy laaj, an anbaa'ikum, ci seeni xabaar. Ah, ñoom nañu def ak yéefar yi, ndax am na niti baadiye yoo xam ne seen yoon ci jihaad, su dañuy dox di laaj, waaw, yonent ak saaba yi nañu def ak yéefar yi, seen yoon du ca ne. Mu ni munaafiq yi ci Madina danañu doon mébét doon niti àll, niti kaw yoo xam ne loolu lañ ciy am. Walaw kaanu fiikum maa qaatalu illa qalilan, doon telee yoon wii tey nekk nañu, maa qaataloo, xeexuñu, illa qalilan, lu dul lu tuuti ngir riyaa, dégg nga, ak ragal ku leen ko xase itam du tee rek loolu nu wax mooy am. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, wóor na ni day yéen jullit ñi gëm am ngeen ci Yàlla, am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet, te Yàlla royloo leen ci moom, dégg nga, ci mën a muñ guerre. Loolu royukaay la liman kaana yarjullaha, ñeel képp koo xam ne dana ragal Yàlla. Rajaaw bi maana al xawf, man kaana yarju liqaa rabbihi, ku ragal ne dana dajeeg boroomam, fal yaamal amalan saalih. Rajaaw bi maana al xawf, koo xam ne jàq na ni dana dajeeg boroomam, wal yawmal aaxir, ak bis bu mujj, wa zakara Allaha kasiran, te muy tudd Yàlla di ko fàttaliku lu bare, kooku day nee na am na royukaay bu rafet ci yonent, wute keneen. Ba nga xamee ni gis na almuminuuna, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak yonent ba, ba ñu gisee al ahzaaba, mbooloo yu complot yooyu la nu waxoon, dégg nga, ci xare bi ñuy wax xaswatul xandaq, ba ñu gisee mbooloo yu bare yooyu àndandoo song leen, yéefar yooyu, qaalu, ñu wax ni Haada lii day maa waadana allahu wa rasuluhu, mooy li nu Yàlla daaloon, wala nabluwannakum xata naclama almujahidina minkum wassabirin wa nabluwa axbaarakum. Kon li nu Yàlla daaloon a ngoog kat, daf nuy nattu ba xam dana ñu muñ ak ñeneen. Wa sadaqa allahu wa rasuluhu, Yàlla wax na dëgg moog yonentam ci daal bi mu waxoon ne danaa leen nattu. Wa ma zaadahum, nga xam ne ñoom day complot googu yokku leen illaa imaanan, dolliwu leen lu dul ak ngëm, dëggal daalu Yàlla, wa tasliman, ak nangu wammatu santaane bi Yàlla ak lu mu def. Minal muminina, bokk na ci way gëm ñooñu, rijaalun, aw góor ñooñ, sadaqu, dëggal nañu, maa aahadullah alayhi, la ñu daalante woon ak Yàlla ni dana nu dëgër sax muñ ànd ak yonent bi ak lu mën a xew. Nee na am na ci góor ñuñ ñooñu lañ ca daaloon ak Yàlla dëggal nañu ko. Fa minhum, am na ci ñooñee dëggaloon seen daal, ñaari xaaj lañu. Am na ci kok man qada nahbahu, faj na aajoom ba noppi, maanaam dee na wala rey nañu ko fi sabilillahi, continué woon na ci ak muñam ba moom dee na, kooku mbiram sotti na. Qada nahbahu danañu ko wax ku faj na aajoom, nahbul xaajatu, mel na na la mu soxla woon ci dund jël na ko ba noppi. Wa minhum, am na ci ñoom, man yantaziru, koy xaaru, koo xam ne deegul waaye ma nga ca muñam ga. Wa ma baddaloo, te soppi weccartaanuñu seen daal tabdilan ak sop. Kon ñoom ñaari ñooñu Yàlla gërëm na leen, ñi nga xam ni ca la ñu ne ba dee ca ak ñi nga xam ni ñi nga ca continuer deeguñu waaye ñoom ña nga ca. Loolu ñoo wuteeg xaalu munafiqin, ñoom day deewuñu, kontaane continuer wuñu ca muñ ga, dañoo daal di dellu. Li yajzi allahu saadiqina, ndax Yàlla dafa nar a fay saadiqina ñu dëgguñu, Yàlla da leen a nar a fay bi sidqihim, ci sababu seen dëggu. Wa yuadiba al munafiqina, dafa nar a bugal munafiq yi, inchaa bu ko soobee, te mooy bu fekkee bàyyi na leen ca nifaaq nga ba ñu dee ca, kooku da leen a nar a bugal. Aw yatuuba alayhim, wala da mu nangul leen tuub su fekkee deewuñu ca, dañoo dellu tuub gannaaw ga. Inna Allaha, ndax Yàlla day, kaana gafuuran, dafa doon ab jéggalekat ñeel képp ku tuub, rahiman, ku yërëm ka tuub. Wa radda allahu alladina kafaru, ci yowmu xandaq boobu, radda delloona allahu alladina kafaru, gaaña yéefar ya, laxzaab ya, bi xaydihim, ñu ànd ak seen mer, ndax la ñu bëggoon jekkuwuñu ko, te moo doon faagaagal yonent ak saaba, toj dëkk ba benn. Yàlla mayu leen ko. Lam yanaalu xayran, amuñu seen bëgg-bëgg ba nga xam ni mooy moom la ñu jàppe woon ni mooy njariñ, te mooy jekku jullit ña, amuñu ko. Dégg nga. Wa kafa allahu almuminina alqitaal, Yàlla bis boobu moo fegal jullit ñi xeex. Njàqare na metti na, waaye xeex amul. Yàlla moo indi riixan wa junuudan lam tarawha, zalzala leen ba ñu tiit, comme ni nu waxoon, ànd ak lëndëm géeg ngelaw lu sedd li daal di daw, ànd ak jàqareeg tiit, bi riixi wal malaa'ika. Wa kaana allahu, Yàlla dafa nekk qawiyan, di ku dëgër, ku am doole, lu mu bëgg a amal mën na ko amal ci kàttanam, azizan, di ku not mbiram, dara du ko të. Wa anzala alladina zaaharuhum, Yàlla daal di wàccee gaa ñi nga xam ni ñoo doon dimbalanteeg ahzaab yi min ahlil kitaab yi, ci ahlu kitaab, te mooy yahudi Madina, ñooñu nag Banu Qurayzata ñooma. Yàlla moo leen wàccee min sayaasihim, ca seen tata ya ñu nekke woon. Wa qadafa, mu sànni fi qulubihim, ci seen xol ya, ar ru'ba, am tiit. Bisu yawmu Qurayza ba ngeen dal ci seen kaw, fariqan, kuréel ci ñoom, taqtuloona, ngeen di leen rey, wa taasuroona, ngeen di jàpp, fariqan, kuréel ci ñoom, te mooy gone yeeg ñooñu jigéen. Wa awrasakum, Yàlla donn loo leen, ardahum, seen tool ya, seen suuf ya, ñoom Banu Qurayza, gannaaw ba ñu leen reyee, wa diyaarahum, ak seen kër ya, wa amwaalahum, ak seen alal ya, lépp jullit ñi donn ko, wa ardan, ak suuf beneen boo xam ne lam tata'uha, dëggagu leen ca seen tànk, àggagu leen ca, te moo di suufu Xaybar. Gannaaw Qurayza la ñu gañ Xaybar itam. Wa kaana allahu, Yàlla dafa nekkoon naka jekk, qadiran, doon ku man, ala kulli cheyin, ci lépp lëf lu mu. Yaa ayyuha nabiyu, yow yonent bi, qul li azwaajika, waxal ñeel sa soxna yi, juróom ñeent lañu booba, wut ci yonent bi li jigéen di bëgg ci ku ko wutal ay zinatu dunya daal, càngaay yu rafet wala lal bu rafet wala yooyu, ba di ko ca laaj loo xam ne yoru ko fi saasi, te looloot gënalul yonent bi nag. Yàlla daal di waxal boppam ni leen: yéen soxna yonent bi, Waxul ni ko waxal sa soxna yi. Yéen soxna yonent bi, Yàllaay wax ak yéen. In kuntunna, su fekkee da ngeen a nekk, turidna al xayaata dunya, da ngeen a bëgg yéen xayaatu dunya, wa zinataha, ak taari addina ak xéewalam yi rekk moo leen ñor, fa taalayna, kon kaay leen, umattikunna, ma yóbbal leen alal, yóbbalu fase, te bàyyi seen baat. Wa usarrixkunna, te ma bàyyi leen, boyal leen ngeen dem, saraaxan jamilan, bàyyi gu rafet, duma leen xas, duma leen dóor, duma leen lor, dama leen di dindi ci alal jox leen te ni ah jërëjëf, demal sa yoon. Su leen neexee dem, àddina ngeen bëgg. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, su ngeen nekkee nag ni Yàlla ak yonent, topp Yàlla ak ngërëmu Yàlla ak yonent, loolu ngeen bëgg, wa daaral axirata, ak këru alaxira ga, aljanna rek ngeen xaar, kon fa inna Allaha, nag Yàlla day, aadda lil muxsinaati minkunna, pareel na ñeel kuy def lu rafet ci yéen ci jublu alaxira ak topp ndigal, pareel na ko ajran aziman, yool bu foor bi nga xam ne mooy aljanna. Loolu mooy taxyiir bi ko Yàlla santoon. Yonent tànn loona ay jigéenam ñoom ñépp. Yaa ayyuha nabiy qul li azwaajika, Yàlla tànn loona leen ko ñépp, ixtarnahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp nag kenn neewu ci man de kon damay dem, kooka ñépp dañoo ni ko tànn nanu Allaha wa rasul. Booba nag mu daldi ca teg leneen liy ñëw. Yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faaxishatin mubayyina, koo xam ni ci yéen andi na fi ñaawteef wu bir a bir. Loolu su amoon rekk la wax di. Koo ci xam ni andi na ñaawteef wu bir ci yéen ëllëg, yudaaf laha al azaabu, dañu koy dubleel mbugal ma ñu waroon a duble jeneen jigéen ju defoon loola. De fay ni ñaari dubal ya nga xam ni danañu ko mbugal keneen ku dul ñoom, su fekkoon ni loolu def ngeen ko. Waaye nag Yàlla musal na leen ci loola, ñoom de musuñu fa jaar. Wa kaana, nekk na, zalika, loolu duble mbugal googu ci yéen ñii nii leen Yàlla tolal ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, duble mbugal ci kaw ku ko ci defoon nekk na yasiran, di lu yomb ci Yàlla, du dara ci Yàlla. Waaye wa man yaqnut, ku topp, min kunna, ci yéen, lillahi wa rasuli, ku topp Yàlla ak yonent. Xanatu yaqnutu mooy ataa yutiu rek, qunut mooy topp taa. Wa taamal saalihan, te mu def lu baax rek, nuutiha ajraha marratayni, dañu koy jox yoolam ñaari yoon, maanaa yoolam dañu koy duble yoolu keneen ku toppoon seen topp. Yaa nisaa annabi, yéen jigéen yonent, xam leen ni lastunna, nekku leen, ka ahadin min an nisaa, melu leen na kenn ci jigéen ñi ci àddina, yemu leen ak kenn, ndax yonent yemul ak genn góor, kon yéen it yemu leen ak jenn jigéen. Su ngeen xamee ni boobu rutba la leen Yàlla defal, lastunna min an nisaa in istaqaytunna, ndegam ragal ngeen Yàlla. Bu ngeen ragalee Yàlla, na ngeen xam ni du ngeen yem ak kenn. Loolu su fekkee ku taxawoon ci lastunna min ahadin min an nisaa in ittaqaytun, wala lastunna ka ahadin min an nisaa, yéen yemu leen ak kenn ci jigéen yi. In ittaqaytunna, su fekkee da ngeen a ragal Yàlla ni ngeen wax ak ni ngeen bëgg a mel, fala taxda'na bil qawli, kon bu leen suufeel seen baat ci wax, di wax waxinu jigéen wu nooy woowu bu ngeen dee wax ak benn góor. Fayatmaa, ba tax kon day séeneen, alladi, waa ja nga xam ne fi qalbihi marad, nifaaqa ne ci xolam ak doful imaan, muy am tama ci jigéen juy wax ak moom waxin wu nooy wu toroxlu, mën na jëme bëgg-bëggam ci bëgg-bëggu seytaane. Wa qul na, wax leen, qawlan maarufan, wax ju ñu xam ci lu dul xudo bu mu toroxlu, ni ki damm-damm baatu jigéen gi ko Yàlla binde. Su ngeen dee wax ak góor ñi loo xam ne mun leen ko bañ a wax, na ngeen ko wax kàddu gu dëgër goo xam ne du doon kàddu gu nooy nooy lu koo xam ne ki nga xam ne moom dafa doon ku xol ba melul nañu bëgg, day daal di am séeneen ak tama. Loolee nag Yàlla yëg na loolu te mu ngi koy dawale waa kër yonent. Waqarna fi buyutikunna, sax leen ci seen néeg yi, bu leen di génn di taxawaalu ci mbedd. Wala tabarrajna, bu leen di génnee di feeñal seeni taar-taar yu rafet ci bitti. Bu leen ko def tabarrujal jaahiliyatil ula, comme tabarruj gu jigéenu jaahiliya yu jëkk lislaam daan defal, Lu ñu amee seen rafet taxawaalu tambalaat ci mbedd yi, wane ko ci seen maxaasin, góor ñi di xool loola, bu leen ko def. Ndax loolu feeñal taar ci lislaam ci jigéen, li ci dagan wax na ko ci suuratu Nuur ba mu mat sëkk: Wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna aw aabaihinna, ba mu lim ba mat 10 yëf su ko ëppul. Wa aqimna salaata, na ngeen jubal julli. Wa aatina zakata, na ngeen def asaka. Wa atina Allaha wa rasulahu, te topp leen Yàlla ak yonentam. Innama yuridu Llahu, Yàlla namul ci yéen lu dul li yuzhiba, pour mu dindi, ankum, wales leen, arrijsa, bakkaar, ahlal bayti, yéen waa kër yonent, yaa ahlal bayt. Yàlla dafa leen a bëgg a soreel luy niroog bakkaar, ndax fonk yonent bi ba fonkaale leen. Wa yutahirakum, daf leen bëgg a laabal ci bakkaar, tathiran, laabal gu mat sëkk. Kon xam leen li leen Yàlla bëggal, bëggal leen ko seen bopp. Wadkurna, na ngeen di fàttaliku, maa yutla fi buyutikunna, li ñuy jàng ci seen néeg yi. Fàttaliku leen li ñuy jàng ci seen néeg, min ayatillahi, ci aaya Yàlla, alquran ji ñuy jàng ci seen néeg yi, fàttaliku leen ko. Wal xikmati, ak xikma ba, sunna ba nga xam ni ñu ngi koy wax ak a jëf ci seen néeg, muy leeral alquran. Kon li ñuy jàng ci seen néeg, loo xam ne alquran la ak loo xam ne xikma la di sunna si yonent, fàttaliku leen loolu. Inna Allaha, ndax Yàlla day, kaana, nekk na, latifan, di ko ñeewante ci ay awliyaa am, xabiiran, di ko xam mbiru mbir yépp, mboolem mbindeef yi xam na seen baatin ak seen zaahir. Inna al muslimina wal muslimaat, nee na wër na ni jullit ñu góor ak ñu jigéen, wal muminina wal muminaat, ñu gëm ñi góor ci ak jigéen, wal qaanitina wal qaanitaat, ñiy topp Yàlla góor ak jigéen, wa saadiqina wa saadiqaat, ñi dëggu ci la ñu woote ci ngëm ak seeni wax ci góor ak jigéen, ñu dëggu ci seen ngëm, wa saabirina wa saabiraat, ña muñ sax ci topp yi, muñ balaa yi ci góor ak jigéen, wal xaashiina wal xaashiaat, ñay toroxlu bañ a rëy rëylu, dégg nga, bu ñu dee jaamu Yàlla nekk ci xusoo ci góor ak jigéen, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat, ak ñay saraxe seeni alal ngir sàkku ngërëmul Yàlla ci góor ak jigéen, wa saa'imina wa saa'imaat, ak ñi nga xam ne dañuy faral a woor kooru naafila ci góor yi ak jigéen, ndax kooru farata moom wax jëmu ca. Wa saa'imina wa saa'imaat, wal xaafidina furujahum wal xaafidaat, ak ña nga xam ni dañuy wattu seeni pay, duñ ca moy ci góor ak jigéen ñooñu, wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bare bare ci góor ak jigéen. Aadda Allahu lahum, ñooñu ñëpp day Yàlla pareel na leen magfiratan, njéggal ñeel lu leen rëcc ci moy, wa ajran aziman, ak yoor bu foor ci topp googu ñu doon topp, te loolu mooy tabbal aljanna. Wa ma kaana li muminin wala muminatin, ñeelul benn ku gëm ku góor mbaa jigéen, ida qada Allahu wa rasuluhu amran, bu Yàlla ak yoneen xasee dogal mbir, yàllatul ci ñoom an takoona, di mën a nekk, lahum, ñe leen, alxiyaratu, coobarewu tànnu ci seen mbir, man nangam laay def, nangam bëgguma ko. Gannaaw bu Yàlla ak yoneen dogalee mbir, kooku ku gëm, muy góor muy jigéen, ndéem gëm gi wér na, kooku ñeelatu ko. Xanaa atte Yàlla ak yoneen kay womatu rek la laaj, ndéem gëm am na. Nee na waruñoo amati coobarewu min amrihim, ci seen mbiru bopp. Loolu nag Abdullahi Ibnu Jahsh ak Zeynabu bint Jahsh wàcc na ci ñoom. Zeynabu bint Jahsh ak Abdullahi Ibnu Jahsh camiñam. Zeynabu, yonent bi da ko labat ñeel Zeyd Ibnu Xaarisata, da ko ko labatal. Te Zeynab bint Jahsh, Safiyatu bintu Abdul Muttalib moo ko jur, di bàjjanu yonent. Kon doomi bàjjanu yonent lenq la. Kooku ci notable Quraysh la bokk, Bani Hashim. Aywa, mu dem nag, Zeyd Ibnu Xaarisata doon jaam boo xam ni yonent bi moo ko mujjoon moom, dellu goreel ko, def ko nag tabanni. Aaday arab ni ñu daan def la jëkk lislaam, mën nañu fekk nit ku ñu bëgg, ñu ni ko def naa la sama doom. Loola da daan dem ba ak donante daan ca am la jëkk lislaam. Kon nag Zeyd Ibnu Xaarisata ci anam googu yonent bëggoon na ko ba doomoo ko, ñu di ko wax Zeyd Ibnu Muhammad. Loolu moom lañuy wax tabanni. Waaye sababu Zeyd moomu nag la Yàlla yàqe sunnatu tabanni ci lislaam, ni ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah.
Fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddiini wa mawalikum. Daal di wax fii nuy bëgg a àgg, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Ba nga xamee ne nag loolu am na, Zayd nag soxna sa nag sañul bañ, waaye moog camiñ li yëpp kontaanuñu. Dégg nga daal, sëy ak mba Yàlla moomu neexu leen. Te nangu mënuñoo génn santaane yonent. Ñu wii ca, waaye Zayd daal te naa mën a am ci soxna si lu sedd xolam, ndax daal diis na ci moom daal ba sonn na. Léeg-léeg mu ne yonent dama ko bëgg a fase, mu ni ko amsik alayka zawjaka wattaqillah, téyel sa soxna rek, teewul ragalal Yàlla, defal li nga war a def te muñal, téyee ko, bu ko wocc. Ndax boobaat yonent bëggul mu wocc ko, ndax xam na ni doomu bàjjani leen xeem ji doyoon na, wallahu aalam, doyoon na sabotage ci moom moos ñu may ko am mbaa Yàlla mu ni yëpp xeeb ci digg famille bi te munu caa génn. Yor ca dolli waaja mu jëwul lu xëy ni ko fase naa la. Xam nga loolu, ndax fase naa lay jigéen bu baaxoon lu mu baaxoo baax mën na ca ni yegg gàcce, ndax mu diw lu tax ñu di ko fase, mu diw lu tax ñu loolu tabaan day am. Moo tax jigéen fase gu ñu ko fase ak lu mu bil jumla daanaka gàcce la ci moom, ak sabotage la. Waaw, yooyu yaari sabotage nag Zeynabu bint Jahsh toggoo ko yonent bi di ko fekk te sabab ba jaaroon ci moom. Du ñàkk du mu ko mën siggale, te loola lan la? Gannaaw araamu ko moom, bu ko waaji waccee da koy xala jël. Te kon xam na ne ma ngi ci ragal lamiñu arab yi, boo xam nañu ni dañuy daldi ni Muhammad jabari doomam la takk, te moom xam na ni juru ko, xam na ni takk gi dana dagan ci moom. Waaye nag nit ñi ñoom dañ naan dafa takk jabari doomam, dafa takk. Loolee nag moom la doon jàq, bëgg mu bañ a am, te xam na ni bu ko bàyyee du ko mën ba noonu, mu ne ko téyel sa jabar rek, téyel sa jabar rek. Yàlla dana nettali loolu. Mu wax ne Abdullah ibn Jahsh ak ñooñu mu ñoom la xamal ni jullit daal lu Yàlla ak yonent bi xasa àtte waruñu caa am lu ñuy tànn ñoom ci seen bopp. Wa man yaasi llaha wa rasulahu, ku mooy Yàlla ak yonent, faqad dalla dalalan mubinan, na xam ni sànku na cànkute gu bir a bir a bir. Yonent nag may ko Zayd. Mufassiruuna yi wax nañu fu, wallahu aalam, nee ñu am na bis yonent bi bëtam nee na gàgg ci Zeynabu boobu. Ci Yàlla nee ñu dogalu Yàlla mu daldi def ci xolu Zaydum ni karaahata. Zayd daldi ko, Yàlla dogal Zayd bañ ko foofa. Maanaa daal nee nañu mbañeelu Zayd mu ngi juddu ci, mu ngi jóge ci gannaaw ga, gis boo xam ne yonent bi gis na kooka, fa waqaa fi nafsihi, maanaam ba mu ko gisee nekk na ci xelam, maanaam ak mbëggeelam ni ñu wax, nee na Zayd daldi ko bañ fa saasa. Dégg nga, loolu sax am na ñu ni doonul lu wér a wér a wér, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañoo war ni rek dogalu Yàlla dikk na, ndaw sa jubootul ak Zayd, te sabab ba mooy diis gi mu diis ci moom ndax xeeb ko. Dégg nga, amaa yonent bi Zeynabu bintu amam la, fi moom la yaroo, mosu koo ñàkk a gis ba muy xaleelu jigéen, ba mu naree may di ko may mbayàllaam moomu. Su fekkoon lu mu doon bëggal boppam la, jël ko na ko bala koy jox Zayd. Waaye nag bu Yàlla dogalee mbir, mbir ma day sotti. Li am daal, Zayd ci boppam moom jubootul ak ndaw si ba mënatu ko yor, mu di ko wax dama koy wacc, mu naan ko téyel sa jabar, waaye mu dem mënatul dem, mu dogu ci bàyyi ko. Moom la ni wa is taqulu, tuddal ba ngay wax, lilladi ñeel waa ji nga xam ni an'ama Allahu alayhi, Yàlla moo ko xéewal ba dugal ko ci lislaam, wa an'amta alayhi, yow it nga xéewal ko ba dugal ko ci ngore, te mënoon na Yàlla xéewale ko lislaam te du tee nga bàyyi ko ci njaam. Kon nag Yàlla xéewale na ko, yow it xéewale nga ko ngore, nga naan ko mu di la jàmbat jabaram, nga ni ko amsik alayka zawjak, téyeel sa jabar, wattaqillaha, te ragalal Yàlla, bul ko wacc mukk, téyee ko. Yàlla ni ko booba wa tuxfi fi nafsika, yaa ngi nëbb ci sa biir xol maa loo xam ni Allahu Yàlla mubdiihi, ku koy feeñal la. Ndax booba yaa ngi nëbb ci sa xol ni bu ko waccee fokk danga koy takk, te kon nit ñi danañu la ci waxal nangam. Loolee nag Yàlla dana ko feeñal. Nga nëbb ci sa xol mallaahu mubdiihi, loo xam ne Yàlla dana ko feeñal de. Maanaam mbëggeelam ga ngay nëbb, bu ko jëkkër ji waccee, du tee Yàlla moom dana ko feeñal.
Danga ko takk. Wa taxsha naasa, ngay jàq nit ñi lu ñu la waxal naan dafa takk jabari doomam. Wallahu, Yàlla, axaqu an taxshaa, moo gën a war nga ragal ko. Lu mu daganal ci yow jarul nga di ca ragal nit ñi. Falamma qada Zaydun minha wataran, ba nga xamee ne Zayd matal na ca aajo, soxlaatu ko ba fase ko, zawajnaakaha, nun noo la ko takkal. Yàlla sariixu Alquran, Zeynab bint Jahsh, Yàlla moo ko may yonent bi, ndey ak baay mayewuñu ko ca. Wa kaanat taftaxiru ala darraatiha fa taqulu: zawajakunna aqaaribukunna wa zawajani llahu min rasulihi min fawqi sab'i samawat. Daana ko puukaree ci wujj yi, naan leen: yéen ñëpp seeni ndey ak seeni baay ak seeni camiña leen may yonent, man Yàllaa ma ko may ci kaw asamaan. Loolu faxru bu rëy la, kenn mënu ko weddi. Nee na nu may la ko li kay laa yakoona, pour bañ a tee nekk, alal muminina, ci ñi gëm Yàlla, xarajun, benn xat-xat bu leen di dal, fii azwaaji adiyaahim, ci takk seen jabari da'i yu ko ñu daan wax diw doomu diw la, nga xam ne doo bu ñu bëggee takk jabaram ëllëg duñ ca am benn xat-xat. Ida qadaw minhunna wataran, su ca adiyaa ya matalee aajo ba fase. Kon ña doon bàyyi yooyu nga xam ne bàyyi da'i la, kooku xat-xat boobu Yàlla bëgg koo dindi ci ñoom. Kon benn xew-xew Yàlla da koy xewal ci yonent bi pour mu nekk yërmande xeet wi lépp, ndax loolu lu xatoon la, lakkaloon na leen. Koo xam ne am na doom ju mu tabanni, bu amee jabar rek gannaaw gu bu ñu tàggoot, yow boo ko bëggoon it dootoo ko ñeme, ndax da ngay jàpp ni baaxul, nit ñi di la ko xase. Yàlla yàq loolu, yonent bi def ko fi kanamu ñëpp. Loola foofa la jóge yàqu, sunnatu tabanni daal di jóg dañ. Wa kaana, nekk na, amrullahi, mbiru Yàlla, maf'ulan, maanaa di lu ñu dogal, dégg nga. Maa kaana ala nabii min xaraj, nee na yonent day amul benn xat-xat fi ma faradallahu la, ci la ko Yàlla daganal, amu ca xat-xat. Loolu sunnatallahi allati qad xalat min qablu, mooy sunna si Yàlla definam ba mu daan def fi alladina xalaw, ca ña paase woon, min qablu, bu jëkk ci lambiyaa yi, mooy Yàlla defalu leen xat-xat ci loolu pour yaatale leen ko ci wàllu sëy, luñ ca aajo. Wa kaana Allah, amrullahi, mbiru Yàlla dafa mas a nekk naka jekk, qadaran, doon ab dogal, maqduran, bu di bu ñu àtte. A fi alladina xalaw mooy ñaan? Alladina, ñi nga xam ne yuballiquuna, ñoo daan jotal risalaati lay, yonent Yàlla yi, ndax ay ambiya lañu. Wa yaxshawnahu, te ñuy ragal Yàlla. Wala yaxshawna ahadan illa Allah, te daawu ñu ragal kenn ku dul Yàlla. Du ñu ragal la leen nit ñi daan wax. Noonu la Yàlla daan def ak ñoom. Wa kafa billahi xasiban, Yàlla doy na kuy wattu jëfi jaam yi. Kon lu waay def moom moo ko xam. Maa kaana Muhammad, Muhammad mi musta nekk, aba ahadin, di bàyyu kenn, min rijaalikum, ci seen góor yi yéen arab. Na ngeen xam loolu yéen Quraysh, doonul bàyyu Zayd mile. Kon nag jabaru Zayd ju mu tàggool du araam ci moom. Walakin Rasulullah, Muhammad rasulullahi rekk la. Wa xaatama nabiyin, te mooy ki mottali mboolem ambiyaawu Yàlla yi. Fala nabiya baadahu, benn yonent du am gannaawam. Dégg nga?
Wa kaana Allahu, Yàlla dafa nekk nag, aliman, doon ko xam, bi kulli shay'in, ci lépp lu mu doon. Xam na ni benn yonent du dikk gannaawam. Ba laay ji wàcceeg léegi mat 1420 at ak la ca topp. Ah, ba tey de beneen yonent dikkagul bu wóor ni Yàlla moo ko yónni. Kon loolu rekk doy na ni Alquran ji Yàllaa ko wàccee. Su fekkoon ni Muhammad moo koy waxal boppam ci xelum boppam, ana lan moo koy wax ni ko 1400 ak nangam dana paase te beneen yonent du dikk ci àddina? Bu doon nit rek, loolu nit mënu koo xam di, Yàlla rek moo koy xam. Ñu xam ni bon Alquran Yàlla moo ko wàccee.
Yaa ayyuha alladina amanu, saar wi wu doy waar la. Saar wi wu doy waar la. Te it waxoon nañu ko boj ci ak seegul woon ni ay mawduu am, dégg nga, bokk na ci saar yi nga xam ne bu ñu doon seet attey familial, surtout attey daal lu jëm ci attey biir kër nit ak jabaram, li ci saar wi indi, dégg nga, saaru Nisaa rek moo ci indi yu mu xaw nandoolteel yooyu yaari saar. Li ñu indi ci attey biir kër, ci njabootu biir kër, diggante nit ak ay soxnaam, ak nañuy nekkaale yooyu yëpp, Nee na beneen saari Alquran andiwu ca lu toll na li saar yi andi. Bi kawnihima madaniyatayni, saari Madina la, fi zamani tashri, te moo toll ci jamonoy tasaare sharia ak xamal ko nit ñi, saar yi ñoo ca bokk. Wii saar andi beneen kéemaan boo xam ne ci istiqraa daal boo ko seetee, man day daanaa ko seetlu mu di ma jaaxal. Jàmmante yow yonent bi, du ca teg lu dul yéen ñi gëm, yaa ayyuhan nabi gannaaw ga, mu tegaat ca yaa ayyuha alladina amanu gannaaw ga, tegaat ca yaa ayyuhan nabi gannaaw ga, teg ca yaa ayyuha alladina amanu. Loolu la jàmmante jàmmante ci bopp saar wi ba saar wi di jeex, mu tegale fa yaa ayyuha alladina amanu ñaari yoon, saar wa jeex. Yàlla moo xam xikma ba nekk ci loolu, waaye lu doy waar la. Yaa ayyuhan nabiyu june boo ko seetee tàmbalee ci saar wi, yaa ayyuha alladina amanu laay ja ca gannaaw ga moo cay topp, balaa beneen yaa ayyuha nabiyu dikk, yaa ayyuha alladina amanu jaar fa. Booboot bala beneen yaa ayyuha alladina amanu dikk, beneen yaa ayyuha nabiyu dana ca topp. Noonu la jàmmantee saar wi de ba ca cata cataan la. Yaa ayyuha alladina amanu la takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Dégg nga saar wa jeex, yaar yooyu dëkk la fa tegale jo daar yaa ayyuha nabiyu doxalul seen diggante. Ma loolu lu tax? Yàlla moo xam xikma ci. Wa ala kulli xaalin, dananu xam ni bu fi yonent jógoonat fa mu nu tegoon, waruñu caa tegee sunu tànk. Kon xitaab ba ñu ko daan, ba ñu daan wax ba mu fi ne, bu mu fi jógee bee boonu xam ni moom la ñu nu wax. Yàlla moo xam asraaru kitaabam.
Yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha, tudd leen Yàlla, fàttaliku leen ko, zikran kasiran, tudd gu bare, wa sabbixuuhu, sabbaa leen ko, bukratan, cay suba, wa asilan, ak ngoon, njëlbeenu bëccëg ak mujj bëccëg yépp ngeen di sabbaa di sikkar turu Yàlla. Alladi, Yàlla mooy ki nga xam ni yusalli alaykum, moo leen di yërëm, salaatu min Allahi arrahma, moo leen di yërëm, wa malaikatuhu, ñoo leen di jéggalul seeni bakkaar, wa yastaghfiruuna lilladina amanu, naan rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adaba aljahim rabbana wa adxilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim innaka anta alazizu alhakim wa qihim alsayi'at wa man taqi alsayi'ati yawma idin faqad rahimtah wa dalika huwa alfawzu alazim. Loolu malaayika yi ñoo koy wax di ko ñaanale ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla ak yonent ba. Kon Yàlla yusalli aleykum, da leen di yërëm, wa malaayikatu ak malaakaam yet dañu leen di ñaanal, kon it ñoom it yërëm nañu leen. Li yuxrijakum, loolu Yàlla moo ko def pour génnee leen mina zulumaati, ci lëndami kéefër ya ngeen nekkoon, ila noori, jëme leen ci leeru ngëm Yàlla. Wa kaana, nekk na Yàlla naka jekk, rahiman, di ku yërëm, bil muminina, ci ñi gëm Yàlla. Taxiyatuhum, seen nayu ba leen Yàlla di nayu, yawma yalqawnahu, bis ba ñuy dajeeg moom ci yowma alqiyaama, mooy salaamun bi lisaanil malaikati. Yàlla mooy def ci lamiñu malaaka yi ñuy dugg ci néegi àjjana yi, waa néeg bu ne yadxuluuna alayhim min kulli baabin, naan salaamun aleykum bima sabartum fa nicma uqba daar. Waa aljanna malaaka yi ñoo leen salaamu aleykum, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun. Seen nayu bis boobu mooy loolu. Wa aadda lahum, xaroo na leen, ajran kariman, yool bu tedd moo di àjjanna. Yaa ayyuha nabiyu, yow yonent bi, inna arsalnaaka, nun noo la yónni, shaahidan, ngay aji seede sa waa jamono ni yotaloon naa leen, te it nangam lañ ca def, nangam lañ ca def. Wa mubashiran, te nekk kuy bégale ki la gëm, ki jullit, ki la dëggal, nga di ko bégale ni àjjana ngay dem. Wa naziran, tey xuppe di ragalloo di waar ki la weddi ni mooy ni ko yow mi safara ngay dem. Wa daa'iyan ila Allahi, te nga yónni nañu la ngay kuy woote jëme ci topp Yàlla, bi idnihi, ci nammeelu Yàlla, ci santaaneem. Wa siraajan, mu def la nga di làmp, muniiran, buy leeral, maanaam nga mel na làmp buy leeral yoon foo ne lëndam jóge na fa.
Wa bashiril muminina, bégalal ñi gëm ni bi anna lahum, ni ki ñeel na leen, min Allahi, fa Yàlla, fadlan kabiran, ngëneel lu mag a mag, te moo di aljanna loo xam ne fa Yàlla la jóge. Wala tutii alkaafirina wal munafiqin, bul topp yéefar yi ak munaafiq yi ci li nga xam ni boo ko toppee mu wuteeg sharia bi la Yàlla indi. Wadaa, bàyyil, adaahum, seen naqaral yu naqar yi ñu lay def, maanaam bako bu ko jéem a fay sax, lu dul su jekkee ba ma sant la ca dara, bu boobaa nga def. Wa tawakkal ala Allahi, na nga jàpp ci Yàlla, na la doyloo, sukkandiku ci. Wa kafaa, doy na, billahi, ci Yàlla, wakiilan, ci ku ñuy jot joyal sa mbir ci moom, Yàlla doy na ci. Yaa ayyuha alladina aamanu ida nakaxtumu almuminaat, su ngeen takkee jullit ji gëm ñi Yàlla, summa tallaqtumuhunna, gannaaw ga ngeen fase leen, min qabli an tamassuhunna, la jëkk ba ngeen joteeg ñoom dara, kon fa maa lakum, amuleen, min iddatin, benn idda, alayhinna, war ci jigéen ñooñu, amee lu ñu leen idda bu ñuy jàpp. Jigéen suñu ko takkee te kenn jotewul ak moom, gannaaw ga ñu fase ko, idda waru ko, ndax idda moom bañ askan wi jaxasoo mooy xikma ñu di ko yoonal ci sharia. Min iddatin, benn idda boo xam ne taatadduunaha, da ngeen koy waññi, amu ca. Fa matticuuhunna, na ngeen leen xéewal ci alal su ngeen leen fasee, ngeen may leen ci alal loo xam ne da ngeen leen ko dimbalee, ndax itam fase naqari na ci ki ñu fase torop. Kon loo serale xolam ci alal di leen ko def. Wa sarrixuhunna, te ngeen bàyyi leen saraaxan jamilan, bàyyi gu rafet, bu mu ànd ak ay xas, bu mu ànd ak wax ay ñaawteef. Yaa ayyuha nabiy inna axlalnaa laka, nun noo la daganalal, azwaajaka, say jabar, allaati, ña nga xam ne, aatayta ujoorahunna, jox nga leen seeni can, wa maa malakat yaminuka, noo la daganalalet li nga moom ciy jaam, mimma afaa allahu alayka, ci li nga xam ne Yàlla moo la ko andil ci xare yi, ni ki Safiyatu ak Juwayriya, ñoom ñooñu de ci lañu bokkoon. Ñaari soxna yooyu ci sabyu bi lañ jóge, ci jihaad yi, xeex yi ñuy jàpp. Ak kanati wa banaati ammika, ak sa doomi baay yi, ñi nga xam ne say doomi baay tax lañu ci jigéen. Wa banaati ammaatika, ak ñi nga xam ne say doomi bàjjan lañu. Wa banaati xaalika, ak ñi nga xam ne say doomi najaay lañu, jigéen ñooñu. Wa banaati xaalaatika, ak ñi nga xam ne say doomi tànt lañu. Allaati, ña nga xam ni haajar na maaka, gàddaay nañu ànd ak yow. Wa mraatan, ak beneen jigéen bu mu koo xam ne du sa mbokk, waaye beneen jigéen la, muminatan, bu gëm Yàlla. Kooku in wahabat nafsaha li nabiy, su mayee boppam yonent bi alayhi salaatu wassalaam, in araada nabiyu, su fekkee it yonent namm na an yankixaha, bëgg na koo takk, bu boobaa kon sañ na ko, xaalisatan lak, muy lu sell ñeel la yow kese, min dunil muminin, lu dul nag jullit ñi ci des. Maanaam li nga jagoo te jullit ñi loolu amuñu ko mooy jigéen ju la may boppam, may naa la sama bopp, nga bañ caa defuk can, bañ caa def dara, loolu xusuusiya la ñeel la yow dong lañu may nga takk jigéen ci lu dul can goo cay def, ci lu dul kilifa gu la koy may. Kooku yow dong la ko Yàlla jagle. Loolu ci xusuusiyaat yi lañu ko lim, yi nga xam ne ay benn benn atte yoo xam ne yonent rekk ko jagoo. Bokk na ca rakka wittar, ci moom rekk lay farata. Xeet bi yépp bu leen ne bu ñu ko deful woon duñu am bakkaar. Bokk na ca itam jabar yu paase ñeent. Keneen ku ko def ci xeet wi ci mooy Yàlla la def ak njuumte, waaye daganul ci kenn ku dul yonent. Bokk na ca mën a may keneen jabar ni ko fabal ma may la diw me, ni nga ko naa ne fabal ma may la xar me, fabal ma may la mbubb me, boo mën na ni nit fabal ma may la ndaw see, te loola dal di doon sëy ci sariya. Kooku beneen kilifa amul droit loolu ci.
Jigéen ay kilifay boppam, baayam, camiñam, ñooñu rek suñu déggoo teeg moom ñoo ko war a kuy maye. Waaye jigéenu joo bokkalul dara nga maye ko ni ñuy mayee mbubb, kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la ko Yàlla may. Naka noonu denc jigéen ci lu dul benn alalu can boo ca def, moom rek la ko may. Waaye kat du jéggee ni lépp lu ko Yàlla may mu dëkke ko def, déedéet. Da soxnaam bu mu ci masa takk, cane na la 500 dërëm ca xaalisu jamono boobee. Ku mu masa mayeet, loolu la koy laajal ci can. Waaye nag teewul sañoon na ko, waaye yi mu sañ te du ko def bare na. Bokk na ci ay jabaram, warul ci moom mu di leen yemale, du dëgg. Waaye it da daan yemale de. Te kon it li nu wax rek, doonul ni lu ko Yàlla may rek mu daldi ko def. Bare na lu mu sañu te du ko def ngir makaarimul axlaaq yi ko Yàlla binde. Qad alim naa, xam nanu, maanaa kon nag jigéen ju la may boppam nga takk ko ci, nga jël ko ci lu dul can du dara, kooku yaa ko jagoo min dunil muminina, walis jullit ñi ci des. Fala budda ci seen sëy ak can ak kilifa yu leen koy bay. Qad alim naa, xam nanu, maa faradnaa alayhim fi azwaajihim, lanu farataal ci jullit ñi ci seeni jabar, ñoom it xam nanu ko ci ay atte. Mooy bu ñu ëppale ñeent mukk abadan, bu ñu ko takk mukk lu dul ci kilifa ga ko war maye ak seede ya ak can gañ cay def. Te yooyu yépp yow gàlluñu la ko ci sa sëy. Wa ma malakat aymaanuhum, ak li nga xam ni ñoom ñoo ko moom ciy jëbeer, ñoom jullit ñi, yooyu noo leen ko jox ñoom. Loolu li kay laa yakoona alayka xaraj, ñoo la yaatal googu yaatal ngir benn xat-xat bañ la cee fekk. Wa kaana Allahu gafuran rahiman, Yàlla nekk na jéggalekat, nekk na yërëmekat, dégg nga, ci yaatal gi mu la yaatalal ci loolu le, yaag jullit. Turji, su ko defee ngay yéexe man tashaa'u minhunna, ku la soob ci jigéen ñi ngay yéexe ko, bañ koo jox bisu moomeem. Wa tuwi ilayka, nga jëme ci sa bopp man tashaa'u, ka la soob. Wa man ibtaxayta, koo sàkku, mimman azalta, ci ka nga xani beroon nga ko fee, ba tey fala junaaxa alayka, xat-xat bàkkaar nekku ca ci yow, dégg nga. Zalika, loolu adnaa, moo gën a jege, an taqarra ayunuhunna, moo gën a yomba seddale seeni xol ñoom jigéen ñi. Wala yaxzanna, moo gën a jege ci ñu bañatee amu naqar. Wa yardayna bima aataytahunna kulluhun, moo gën a jege pour ñu kontaan ci li nga leen di jox ñoom ñépp. Wallahu yaalamu ma fi qulubikum, Yàlla moo xam li nekk ci seen xol yi, ci kam ni jigéen ñi mënu leen fexe ba ñu yem kepp, fokk am ñu leen ci gënal seen moroom. Dégg nga, nee na walan tastatiicu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum, mënu leen mukk yemale diggante jigéen ñi, yemale gu dara dara desul, walaw xarastum, doonte xër ngeen ci bëggoon koo man, loolu mënu leen ko. Waaye nag fala tamiilu kulla al mayli fa tadaruha kal muallaqa, bu leen jenge benn féete kenn wacci ñi ca des faw ba nga bàyyi ka fa des mu mel ni ki ku ñu aj fële ca kaw, sëyul, ñàkkula sëy, loolu bu leen ko def. Kon lu nit man ci yemale kem kàttanu doom aadama moo leen war. La ngeen mënul, Yàlla moo waxal boppam ni du ngeen ko man mukk. Waaye nag bu leen du mooyoo kenn benn yoon wàcce ko fa rek, mel na dafa ci bokkul. Kaana Allahu, Yàlla dafa masa nekk aliman, di ko xam, xaliman, di ko lewat, ku teey. Moo tax waaye dana yeyoo mbugal lu yàgg, Yàlla te koo bugal. Laa yaxillu laka nisaau min baadu. Léegi nag gannaaw ñii nga yor ci soxna, benn jigéen daganatul nga takk leen teg ci. Wala an tabaddala bihinna min azwaajin, du dagan ci yow itam nga di leen weccertaane beneen jigéen bu la gënal kenn, nga wacc kooka pour jël keneen, loolo du am.
Min azwaajihim, ci jabar. Walaw ajabaka xusnuhunna, doonte seen rafetaay yéem na la, neex na la ba mu ëppit, jeex na, du mayu malaati nga weccartaan kenn ci ñoom. Illa ma malakat yaminuka, xanaa loo moom ciy jébéer rek, kooku amul limite. Wa kaana Allahu ala kulli cheyin raqiban, Yàlla nekk na di ku wattu lu ne, moo ko wattu. Yaa ayuha alladina aamanu laa tadxulu, bu leen di dugg, buyuta nabiyi, néegi kër yonent bi, néegi soxnaam yi, illaa an yudana lakum, lu dul su fekkee dañu leen a woo, ilaa taamin, jëme leen ci lekk ñam woo xam ni gayra naadirina inaahu, nekkul ni dafa ñoragul ngeen di xaaru ñoru ñam wi, toog felli seen waxtaan di xaar ñam wi. Déet, waxuñu loolu. Walakin li ñu wax kay, ida duitum, suñu leen ne ñëw leen lekk, fadxuloo, dugg leen ca néeg ya. Fa ida taimtum, bu ngeen lekkee ba yegal, fantashiru, jóg leen tasaaroo dem fu waay xam na jëm. Waaye wala mustaanisiina, bu leen fa nekk di wettalikoonte li xadiisin, ci waxtaan, ni ki ay xarit yu dajaloo mel ni seen néegi bopp génne. Loolu bu mu am ci kër yonent bi. Inna zalikum, ndax seen loolu kat, kaana yuzi nabiya, dafay doon lu naqari yonent, fa yastaxyi minkum, te da leen koy yara sa wax, ndax moom kersa laa ko bindee. Wallahu, Yàlla moom ci boppam nag, laa yastaxyi min alxaq, du yara sa wax kenn dëgg. Kon loolu moo am, su ngeen lekkatee dem leen, bu leen fa felli waxtaan di wettalikoonte. Wa ida saaltumuhunna, bu ngeen dee laaj soxnaam yi, mataan, ay yére nangam ja ngay laaj, ndax lu mu yàgg-yàgg itam ay kër, waaye dana am soxla ci dara laaj ko ña ca des. Kon su ngeen amee yére yu ngeen di laaj yoo xam ni, dégg nga, dafa nekk ci biir néegu kenn ci soxna yi, ana jaasi ja, ana sémiñ wa, ana, bu ngeen leen laaj yére, fasaluhunna, na ngeen leen ko laaj, min waraa xijaabin, ci wàllaas ca gannaaw kiiraay la, nekk leen ca gannaaw néeba de, ndi ko yaay diw ana nangam ja, waaye bu leen dugg jàkkaarloog moom, na ngeen ko laaj ci gannaaw kiiraay la. Zalikum, seen loolu ma wax, atharu, moo gën a laab, li qulubikum, ci seen xol yéen góor ñi, wa qulubihinna, moo gën a laab ci seen xol ñoom jigéen ñi. Moo gën ay xalaati seytaane yuy dugg xolu nit te fekk du ko yëg sax ba mu cay dugg. Wa maa kaana lakum, nekkul di leen daganal, daganut ci yéen, an tu'zu rasulallahi, ngeen di def yonent lu ko naqari ci dara. Wala an tankixu, du daganit ngeen takk, azwaajahu, ay jabaram, min baadihi, ci gannaaw dundam, abadan, faw. Kooku du dagan ci jullit. Soxna su yonent ba xasa takk, génn àddina bàyyi ko fa, daganut kenn di ko takk gannaawam, ndax wa azwaajuhu ummahatuhum, ay soxnaam seeni yaay lañu. Ni nga xamee ni nit daganul mu takk yaayam, daganul mu takk soxna su yonent gannaaw. Inna dalikum, war na ni seen loolu kat, kaana, nekk na, aziman, di lu garaaw, inda Allahi, fa Yàlla. Kon bu leen ca laax seen xel, bu kenn ni diw mii bu fi yonent newul woon danaa ko takk. In tubdu shay'an, ma xamal leen ni bu ngeen feeñalal dara, aw tuxfuuhu, mbaa ngeen nëbb ko ci seen biiri xol, ci koo mébatoon a takk ci soxnaam yi, su ngeen ci feeñalee dara wala ngeen nëbb ko, fa inna Allaha, xam leen ni Yàlla moom, kaana aliman bi kulli shay, Yàlla xam na lépp. Allahu akbar. Laa junaaha alayhinna, jigéen ñi nag amuñu bàkkaar, fii abaihinna, ci seeni baay, gisante ba ñuy xoolanteeg seen baay, kooku bàkkaar néewu ci. Wala abnaihinna, du jegeeni seeni doom. Wala ixwaanihinna, du jegeeni seeni camin. Wala abnaai ixwaanihinna, du jegeeni seen doomi camin, ki nga xam ne ñoom bàjjan lañu ci kooka, kooku waxuñu ko. Wala abnaai axawaatihinna, du jegeeni seen doomi ay mbokk yu jigéen, maanaam ku ci ne jigéen ja nga bokkal doom ja mu jur, kooku mahram la ci yow. Wala nisaihinna, du jegeeni seen moroomi jigéen, jigéeni jullit ñee tax mu moomale leen ko ni seeni jigéen, maanaam jigéeni jullit yi. Wala ma malakat aymaanuhunna, du jegeeni li ñu moom ci ay jaam. Wattaqiina Allaha, ragal leen Yàlla yéen waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, kaana, nekk na, shahidan, di seede, ala kulli shay'in, ci lépp lëf, dara mënu koo nëbb. Kon ragal leen ko rek. Inna Allaha wa malaikatahu, wër na ne Yàlla ak malaakaam yi, yusalluuna ala nabiy, dañuy julli ci yonent bi Muhammad alayhi salaam. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla ak yonent, yéen it, Sallu alayhi, di leen julli ci yonent bi, wa sallimu, te ngeen ñaan salaam, mucc, tasliman, ngeen ni allahuma salli ala Muhammadin wa sallim. Kon nag sallu alayhi wa sallimu, te ngeen ñaan salaam, tasliman ak mucc. Inna alladina yuzuuna Allaha wa rasulahu, wër na ni ñi nga xam ne ñooy def lu naqari Yàlla ak yonentam, te mooy yéefar yi, ñooñu laanahumullahu, Yàlla rëbb na leen, fi dunya wal axira, ci àddina ak alaxira, maanaam soreel na leen yërmandeem. Wa aadda lahum, pareel na leen, azaban muhinan, mbugal mu leen di toroxal, te mooy safara. Walladina yuzuuna almuminina walmuminat, ñi nga xam ni danañu di def lu naqari, naqaral ñu gëm ñi ci góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ñu di leen def leen naqari, bi xayri maktasaboo, ci lu dul loo xam ne ñoo ko faggu, loo xam ne defuñu la ko, ñu di leen tuumaal ci lu dul dëgg. Ñooñu faqad ixtamaloo, yanu nañu, buhtaanan, aw fen, wa isman, ak bakkaar, mubiinan, bu bir. Yaa ayyuha nabiyu, qul, waxal, li azwaajika, ñeel say jabar, wa banaatika, ak sa doom yu jigéen yi, wa nisaa'il muminina, te nga waxit jabari jullit gi, seen jigéen ñi, yudniina alayhinna, nañuy jegeñal ci seen kaw, min jalaabibihinna, ci seen mbubb yi ñu sol, nañ ci am bu ñu bàyyeeti seen dënn muy feeñ, nañu jël laf ca mbubb ma yiir ci kaw dënn bi, sànge ko ko. Su ko defee, zalika, loolu, adnaa, moo gën a jege ci an yu'rafna, ñu xàmmi leen di ñiikat ndeke ay gor yu jigéen lañu, falaa yuzayna, ba kenn du leen def lu leen naqari ci di leen gaarlu. Wa kaana Allahu, Yàlla nekk na, gafuuran, di baale kat ñeel loo xam ne paase na te jotagu ko woon a tere, rahiman, di ku yërëme. La in lam yantahi, su fekkee yamul, almunaafiquuna, munaafiq yi ci Madina, walladina fi qulubihim marad, ak ñi nga xam ni seeni xol feebara ca ne, maanaam nga xam ni ak mooy Yàlla moom moo nekk ci seen xol, wal murjifuuna bil madinati, ak yey dox di yëngal ay fen yi ci dëkk bi, di nettali yu wér ak yu wérul. La nuxriyannaka bihim, fokk ñooñu dananu la xiir ci ñoom, nga dal ci seen kaw. Summa laa yujaawiruunaka fiha, gannaaw ga dootuñu dëkkaale yow ci Madina, illa qalilan, lu dul tuut, ñu génnee leen ca bitti. Mal'uniina, ñuy ñu ñu rëbb, ñu ñu soreel yërmande. Aynama suqifu, fu ñu leen fekkees rek, qutiloo, ñu rey leen, uxidoo, ñu jàpp leen, wa qutiloo, te ñu rey leen, taqtilan, rey bu bare bare bu taratar. Sunnatallahi, loolu mooy defini Yàlla yamu daan def, fi ladina xalaw min qablu, ci ña nga xam ni jëkkoon nañu ci ay doomaadama la jëkk ba ngeen fi ñëw, noonu la Yàlla daan def ak ñoom. Ñay nekk ca dëkk ya di fa indi xabaar yoo xam ne day tax jullit ña dootuñu am jàmm, dootuñu am sago, ñooña loolu la leen Yàlla daan faye. Walan tajida, doo fekk mukk kat, tabdilan, ak weccartaan gu ñu weccartaan, li sunnatillahi, ci defin Yàlla ya mu daan def naka jekk, doo fekk mukk dara soppi ko ba muy defe neneen nu bokkut ak ni mu daan defe. Yasaluka naasu, nit ñaa ngi lay laaj, waa Makka danañu la laaj, ani saati, kañ la saa di taxaw, yow miy tudd saa te gëmuñu ko, ndax gëmuñu dekki, ñu di la laaj kañ lay ñëw. Qul, waxal ni leen, innama ilmuha inda Allah, xamam fa Yàlla rekk la ne, nekkul fi man. Wa maa yudrika, lan moo la xamal, laalla saata, boona moona boo demee saada yi mën na am, takoonu, ma ngi nekk, qariban, di lu jege, loo ca xam, mën na am jege na de. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, laana alkaafirina, rëbb na éefar yi, soreel na leen yërmandeem, wa aadda lahum, pareel na leen, sairan, safara waxaani wu tar tàkk-tàkk la, dañ cay dugg, xaalidiina fiiha, ñu di ca nar a sax faw abadan. Laa yajiduuna waliyan, duñu am kenn ku leen méngoo, ku leen di wattu ci safara woowu, wala nasiran, du jegeeni ku leen di dimbali jañ ko walis leen, du am. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar, ci bis ba nga xam ne dañuy wëlbati seen xar kanam ya ca safara wa, yaquluuna, ñu naan, yaa laytanaa, neexoon nun, ataana Allaha, nu toppoon Yàlla, wa ataana rasula, te nu toppoon yonent bi, ay neexoon tey nu toppoon Yàlla ak yonent. Wa qaalu, ñuy wax ne, rabbana inna ataana saadatana, nun day danoo toppoon sunu kilifay yéefar yi ci.
Li ñu nu woo, wa kubaraana, ak sunu ñu mage ñi, kilifa yu mag yi, fa adalluuna sabila, ba tax ñoonu sànk yoon wa, wet jaarale nu ci yoonu kéefar. Rabbana, kon aatihim, ñooñe yal na nga leen jox difayni, ñaari dubal, minal adaabi, ci mbugal. Loo bugal kenn ci nun, yal na nga ko bugal ñaari loola kenn ci ñoom. Wal anhum, yal na nga leen rëbb, bugal leen laanan kathiran wala laanan kabiran, lu ci ne njàngin la, rëbb mu mag wala rëbb bu bare. Yaa ayyuha alladina amanu laa takunu, bu leen nekk, kalladina aadaw Muusa, naka ñi nga xam ne dañu daan naqaral Muusa, di ko waxal yu ko naqari. Kon yéen bu leen nekke noonu ak seen yonent bi, bu leen ko di def lu ko naqari. Bu leen mel na bani Israil ña daan wax Muusa lu ko naqari, ba tax fa barra'ahu llahu mimma qaalu, Yàlla setal deram ci loolu ñu koy waxal. Ndax dañu daan wax, ñoom dañoo amul woon gàcceg wagar, maanaam seeni awra bu leen neexee def awra yi kese fi seen kanami moroom. Ñu gis Muusa moom fu mu toll du tàqalikoo ak isaaram, moom kenn du gis awraam. Ñu naan boo gisee kat nanguwul a génn aw, dafa xooxaan moo tax. Di ko ko waxal, bani Israil ñoo ko daan waxal Muusa. Ba tax Yàlla nar koo setal ci anam goo xam ne gu doy waar la. Muusa dem di sangu, làqoo benn xeer, jël siram teg ca xeer ba, jekki-jekki ni cëppet naaw ak yéreem ba. Mu topp ca di ko daw ni ko: "Saw bi xajar, saw bi xajar, xeer, andil sama mbubb, andil sama mbubb," bëgg lu mu suturloo. Dem ak yaramu niinam ba banu Israil xool ko, ba xam ni loolee ñu doon wax ndeke du dëgg, ay xooxaan nekkut ci Muusa. Loola mu ni yéen wattandiku leen loolu, bu leen di wax seen yoneen lu ko naqari, bu leen nekk mel ni ña daan def loolu Muusa, fa barra'ahu llahu mimma qaalu, ba Yàlla mujj ko setal ci loolu yi ñu ko doon waxal, ñu xam ne dañu doon fen. Wa kaana inda Allahi wajihan, Muusa dafa nekk ku darajawu fi boroomam, moo tax mu setal deram ci loolu ko banu Israila doon fenal. Yaa ayyuha alladina amanu ttaqullah, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla, wattandiku moyam. Wa qulu qawlan sadidan, wax leen wax ju jub. Su ngeen ko defee de,
yuslix lakum, bu ko defee Yàlla defaral leen amalakum, seeni jëf, maanaam mu nangul leen seeni jëf, mu bañ a yàqu. Wa yaxfir lakum zunubakum, te mu baal leen seeni bakkaar. Wa man yuti illaha wa rasulahu, képp ku topp Yàlla ak yonentam, faqad faasa, kon gañe na, fawzan aziman, gañaay lu mag lu foor. Mooy yemukaayu la mu doon bëgg daal am na ko, kooku mooy fawz. Inna aradna al amaanata, nun dey noo gaaral amaanaat, te mooy takaalifu sharia yi, ay julli ak yeneen, gaaral nañu ko ala samawati wal ard, maanaam gaaral nañu ko asamaan yeeg suuf, wan nañu ko ko pour mu yenu ko. Wal jibaali, ak montagne yi, li ñu am am doole ñoo gën a dëgër nit, te dëkk nañu ko ko pour mu yore ko. Fa abay nañu bañ an yaxmilnaha, seenug yenu ko, jàpp xam ni mënuñu ko. Wa ashfaqna minha, ñu tiit ko, jàq ko daal ni yenu ndénkaanal Yàlla lii te duñu ko attan, mënuñu ko. Ne wa xamalaha al insaan, nit moom dikk yenu ko, te mooy Aadam, gannaaw bu ñu ko ko wone, moom mu nangu koo yenu. Innahu, wër na ni moom nit, kaana, nekk na, zaluman, di tooñkatu boppam, dégg nga, ci li mu yore, ci te mooy ndénkaan yooyu, jahoolan, di réerakat, xamul la nekk ci ndénkaan yooyu. Kon daal li dana nu ci jële ni diine lu rëy la, lu am importance la ba mu ëpp, te itam lu mat a fonk la, lu mat a weg la, lu mat a màggal, ndax santaane boo xam ne yow nit Yàllaa ngi la ko jox, baaxe la nga nangu koo yenu, te mu jox ko asamaan yeeg suuf ci la gën a yaatu, ñu jàq ko, mu jox ko xeer yi la gën a dëgër, ñu jàq ko. Yow nag nga ñeme koo yenu bi awnillahi, ci ndimbalal Yàlla, nee na yow réere nga li nga yenu de, li nga yore, dégg nga, teyit tooñkatu sa bopp nga. Waaye loolu le gaayatul madx wa taadim, gaayatu tashrif mooy loolu ci linsaan. Loo xam ne lii suuf yi ak asamaan yi xeer yi ragal nañu koo gàddu, yow nga dikk gàddu ko.
Ah, loolu sharaf bu rëy la nag di ci jullit. Li yuadiba allahu almunafiqina, ngir Yàlla dafa nar a bégal munafiq, da leen bugal munafiq yi. Maanaa aradna al amaanaati ala samawati li yuadiba allahu almunafiqin, pour Yàlla bugal ci munafiq yi nga xam ni duñu ko nangu nangu dëgg, te danañu wane ci kaw ni nangu nañu ko. Wal munafiqaat wal mushrikiin ak way bokkaale yi, wal mushrikaat, ñoom ñi nga xam ne ñoom weddi nañu ko ñoom foofu. Wa yatuuba allahu, Yàlla dana nangu tuub alal muminina wal muminaat, dégg nga, ñi nga xam ne ñooy jooxal amaanaat yi. Wa kaana allahu, Yàlla nekk na naka jekk xafooran di jéggalekatu jullit ñi, rahiman ku leen di yërëm.